Bismillah. Laaj bu njëkk bi, mbokk mi daa wax ne moom dafa topp ci ginnaaw ilimaan mu di ko jiite, ñu julli benn ràkk bu njëkk bi ba siggi ci rukon bi, moom mu doog a fàttaliku ne kàbbarut kàbbarub armal. Muy laaj nu muy def. Ñu di ko leeral ne ginnaaw fàttaliku na ne defu ko, kon li muy tekki moom mooy kàbbaru armal mooy dugal nit ki ci julli gi te moom duggagut. Waaw, boole ci it li gën a wér ci yoonu imaam Malik, kàbbaru armal ilimaan du ko yenul maamoom. Waaw, loolu moo ci gën a wér. Moo tax foofu moo ko fàttalikoo rek day sosaat julli gu bees. Waaw, day sosaat julli gu bees, daal di kàbbar kàbbaru armal, te jàpp ne nag ràkk boobu mu julli woon ak ilimaan dootu ko limaale, ràkk boobu da ko rëcc. Waaw, ndax fekkutoon mu dugg. Su ilimaan sëlmalee day jug fay ràkk boobu. Loolu mooy li gën a wér. Bu ñu demee ci Cheikh Khalil wax na ko, wa in lam yukabbir istanaf. Maamum bu topp ci ginnaaw ilimaan fàtte kàbbaru armal, dégg nga, ak fu mu ko mën di fàttalikoo day tàmbaliwaat ak julleem, da koy sosaat. Waaw, loolu mooy tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi day laaj ne mbooloom jullit muy dox ba yem ci mbooloom jullit mu toog, ndax mbooloom jullit mi dox ba yem ci ñoom kenn ku ci nekk dafa war a nuyoo am déet? Ak it mbooloo ma ñu fekk ñu toog ñoom itam buñ leen nuyoo kenn ku ci nekk dafa war a fay am déet? Ñu di ko tontu ne mbooloo mi dox ba fekk ñooñu toog, bu ca kenn dong nuyoo yóbbaale na ña ca des. Waaw, yóbbaale na ña ca des. Bu ca lu ëpp kenn nuyoo it baax na, waaye nag bu kenn nuyoo rek yóbbaale na ña ca des. Ñooñu ñu fekk ñu toog ñu nuyu leen ñoom itam bu ca kenn fayee nuyoo ba rek yóbbaale na ña ca des. Bu ñëpp fayee it mu gën a baax rek, waaye bu kenn fayee dong doy na. Loolu borom risaala wax na ko: wa ida sallama waxidun min aljamaati ajzaa anhum wa kadalika in radda waxidun minhum. Bu kenn ci mbooloo nuyoo yóbbaale na mbooloo ma, bu kenn ci mbooloo fayee yóbbaale na mbooloo ma. Loolu mooy tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne moom ma nga bitim réew di liggéey. Liggéey yi muy liggéey nag liggéey bu diis la, maanaam liggéey bu yëkkati yu diis ak yu demee noonu lay def. Mu gis na nag liggéey boobu daal diis na diis goo xam ne mënu koo boolee koor gi. Muy laaj nag ndax ginnaaw am na weneen weer, yeneen weer yoo xam ne dañ cey bër duñ ca liggéey, mën naa bàyyi weeru koor yi ba weer yooyu ñëw mu woor ko ca. Ñu di ko tontu ne liggéey bi su fekkee ne mën naa soppiku, mën naa am beneen liggéey, jaay wala leneen loo xam ne moom du ko yàqal koor gi, kon da koy soppi te woor. Su fekkee ne liggéey bi ci la dundam wala dunduk njabootam aju, te bu ko defut am na meneen pexe mu mën a def ba ñoom ñu dund, kon it day def pexe moomee te bàyyi liggéey ba woor. Waaw, su fekkee ne nag liggéey boobu dong la am te bu ko bàyyee njabootam danañ loru, moom mu loru, te amul beneen liggéey bu mën a dundale njabootam, kon dañ koy wax mu boole liggéey ba ak koor. Su demee ba nga xam ne tëli na mënatut a dem nag, mu doog a dog, ñu doog a daganal ci moom mu dog. Te boo ko defee tey jiit bu subaak jàmm du tax mu xëy ne démb defoon naa ko mënuma kon naa dog, déedéet, fam jaaroon rek lay jaaraat. Bu sottiwut mu doog a woorati, su tëlee rek ba mënatut a dem rek mu doog a dog. Ndax boroom xam-xam yi dañ ne gisuñu ci ngànt yi nga xam ne mooy war a tax nit ki dog kooram mooy liggéey bu diis, ñoom gisuñu ko ci. Loolu mooy tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne moom daal ni mu seetloo nit ñi ñu fonke ko naafilay koor gi, muy naafila yooyu ñuy naafila buñ jullee gee ba noppi, dafa gis ne fonk nañ ko lool, ba gis na ne mbooloo mi ci daje daal du daje ci julli farata yi, ci salawaatul xamsi, julli juróomi daal mbooloo yi toll noonu sax du ci daje. Tax nag moom mu jàpp ne xëy na bee da koo gën a nekk farata. Muy laaj daal ñoom ñaar bu dee dañoo nekk farata it, ndax kee da koo gën a nekk farata ba tax nit ñi def ci noonu wala. Ñu di ko tontu ne wallaay naafilay weeru koor yooyu sax de du farata, naafilay julli juróom yi moo ko gën a nekk farata, moo ko ëpp solo.
Waaw, ndax moom ku ko deful mën nga cee jële bàkkaar. Te naafilay weeru koor yi nag dañ ko sopp dong, daa bokk ci yi ñuy def di ci dolli koo tiyaaba rek, waaye ku ko bàyyi woon it du tax benn bàkkaar fekk la ci. Xëy na nag nit ñi ñoo bindoo noo xam ne léeg-léeg ñu fekk ñaari mbir daal di ñu woyefal ba ëpp solo lool, ba noppi daal di fonk lool ba nga xam ne mu taxu solom taxu koo bari, wala boog tolloowut ak ba ca des. Nit ñi ñooy def noonu. Waaye moom nag ñu ngi koy dénk ne bu mu gisati rek lu nit ñi fonk tax mu jàpp ne looloo gën a nekk farata wala loolu farata la. Nit ñi fonk nañ yu bari lool yoo xam ne du farata, waaye neenal nañ yu bari lool yoo xam ne farata la. Waaw, lu nekk farata ak lu ko nekkul daal ña ngi koy xamee ca la ca Yàlla wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak boroom xam-xam ya. Waaw, bu dee julli juróom nag moom day farata, suñ borom da koo santaane, yonent bi daan ko def di ko digle, boroom xam-xam yépp maase ci. Naafile yii ñu naafile ci koor gi nag lu baax la, luy dolli tiyaaba la, te yonent bi nee na ku ko def suñ borom dana la jéggal say bàkkaar, waaye nag taxut nag mu nekk farata. Loolu nit ñi war nañ cee yeewu bu baax. Lu nekkul farata nga fonk ko ba mu ëpp, la nekk farata nga woyofal ko, loolu daal lu mat a bàyyiwaat xel la. Waaw, loolu mooy tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp mbokk mi day laaj julli gi yoor yoor ñaata ràkk moo ci gën. Ñu di ko tontu ne julli gi yoor yoor day dañ koo sopp, lu baax la nag moom, ndax Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne bu ëllëgee day ñëw moom julli gi yoor yoor nekk jëmm di seet ñi nga xam ne ñoo sàmmonte woon ak moom, mu leen di taxaw moom itam foofee. Ni muy toll nag sëñ bi wax na ci Tasawudu Subbaan mais wa sittu aw sintaani aw samaanu waqtaddu xastahabbaha rahmaanu, maanaam juróom benn ràkka moo ci gën a digg doomu, juróom ñetti ràkka moo ci gën a bari, ñaari ràkka moo ci gën a néew. Waaw, lim bu néew bi mooy ñaari ràkka, lim bu digg doomu bi mooy juróom benn ràkka, lim bi ci gën a bari nag mooy juróom-ñetti ràkka, waaye mu ëpp juróom-ñetti ràkka moom sib nañ ko. Loolu sëñ bi wax na ko ci Masaalik, wa kawnuha aksara min samaani karihahu baxdu zawil azhaani. Jullig yoor yoor daal ëpp juróom-ñetti ràkka am na ci sëriñ si ñoo xam ne sib nañ ko, ndax xadiis yi ñuy sukkandiku yépp gis nañ yonent bi fu mu jullee ñaar ak fu mu jullee ñeent ak juróom benn ak juróom-ñett, waaye lu ëpp juróom-ñett daal gisuñ fenn fu mu ko jullee. Moo tax ñoom ñu ne bu ko nit ki defee day wuute ak li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon, moo tax ñu sib ko. Wala mooy tolloog suñu xam-xam. Bismillah. Laaj bu ci topp mbokk mi daa wax ne dafa yor ñeenti soxna, am ci soxna yi nag koo xam ne da ko fase muy iddawu. Diggante boobu muy iddawu iddaam jeexagul nag mu gis keneen koo xam ne bëgg na ko. Muy laaj nag ndax ginnaaw ñeent lañu woon mu fase kenn ki dana mën a takk kookee am déet. Ñu di ko tontu ne déedéet, ndax dëgg la mel na ne fase na, xaw naa niru ne lim bi daa wàññiku, waaye nag jigéen boo ko fasee fii ak iddaam jeexagul seen diggante jeexagut. Fa talliquhunna li iddatihinna. Ginnaaw iddaam jeexagut nag kon dañuy jàpp ne ñeenti soxna nga yor ba fi mu ne nii, kon mënoo takk keneen di ci teg muy juróom. Moom kay da ngay bàyyi rek ba kii nga fase iddaam jeex ba seen diggante jeex. Waaw kay, su ko defee nag booy takkaat keneen nga door a takk. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp mbokk mi daa wax ne moom dafa nekk ci dëkk boo xam ne ñi mu nekkal bokkut ak ñoom tariqa. Mu seetlu na nag ñoom lañuy naafila ci seen jàkka ya bokkut ak naafila gi Sëñ Suhaybu bu Mbàkke indi ci téereb Qurratul Ayni. Yàlla na ko suñ borom dolli ngërëm te fayal nu ko. Te moom naafila googu Sëñ Suhaybu bu indi ci Qurratul Ayni daal moom la gën a xeemeem. Muy laaj nag léegi ndax day war a dem fekk leen ca seen jàkka ya am dina mën a julli ci kër gi naafila googu Sëñ Suhaybu bu Mbàkke indi. Loolu ab laaj la. Beneen laaj bi it mooy seetlu na ne ñoom seen safa wiitar bu dee lim miin ci safa wiitar ñu di ko ci jàng muy Fatiha ak sabbisma, Fatiha qul yaa al-kafirun, Wiitar ñu jàng ci Faatiha, qul huwallaahu ahad ak Falaq ak Naasi, ñoom duñ jàng ci seen safa wiitar loolu. Muy laaj it foofu ndax safa wiitar moom liñ ciy jàng saar yooyu rek la, wala boo ci jàngee yeneen saar it dana baax. Ñu di ko tontu ci laaj bu njëkk bi ne su fekkee ne jullee gi ci kër gi moom am na yéene ju dëgër, amul cawarte gi mu war a am bu jullee ci kër gi, teewlu gam war a am dana ko am. Kon yoonu imaam Malik moom jullee naafilay weeru koor ci kër sax moo gën, su fekkee ne boo demul ca jàkka ji du ca yàq dara, te julli gi yow dong ci kër gi wala nga wut imaam mu jiitale ci kër gi ci ngay gën a amee cawarte gi, ñoom loolu lañ gën a taamu. Borom risaala wax na ko, wa man shaa qaama fi baytihi walaw bi imaamin wa huwa ahsan liman qawiyat niyatuhu waxdahu. Su fekkee ne nag bu demul ca jàkka ja, ñooña mën naa am ñu am nuñ ko gisee, wala ñu jàpp ne xëy na da leen a doyut wala yu demee noona, kon ñi ngi koy digal mu ànd ak ñoom ci seen naafila googee. Bu ñu egsee ci safa witar nag mu bañ a julli, bàyyi ba ñëw ci kër gi naafila naafila suñu champs bu gi, bu noppee def safa witar. Loolu daal dañ koy digal, donte nag mu julli ji ca jàkka ja baax na, mu jullee ci kër gi baax na, naafila gu mën a jullee it baax na. Waaye nag bu fekkee jullee gi ci kër gi moom ci lay gën a yéeneem di gën a dëgëree, ci lay gën a amee cawarte gi, kon ci yoonu imaam Malik loolu lañ gën a taamu ci mu dem jàkka ja. Waaye nag ci kaw digganteem ak ñooñee ñàkk dem jàkka ga du ko ñagasal. Bu dee da koy ñagasal rek, li gën moom mooy na dem ca jàkka ja, bu noppee bu ñëwee, bu ñu egsee ci safa witar mu bañ a julli, bu ñëwee ci kër gi nag mu doora julli naafila suñu champs bu gim xemeem, bu noppee julli safa witar, loolu moo gën. Ne ñaar yépp baax, waaye looloo gën. Leneen li ci topp it muy safa witar moom ñu jàng ci Fatiha ak Sabbisma, Fatiha qul yaa kafirun, witar ñu jàng ci Fatiha qul huwallahu ahad ak Falaq ak Naasi. Loolu ci yoonu imam Malik dañ koo taamu rek, dañ koo taamu, waaye nekkul ne boo ci jàngut saar yooyu rek du baax, déedéet. Waaw, dañ ko cee taamu rek, loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Ñu ngi jégalu kilifa yi bu baax nag, xam naa dañoo dem ba ci digg bi nag connexion bi am jafe-jafe, moo tax xëy na vocal yi ci des mën naa yéex a ñëw, waaye ñu ngi koy jégalu di ñaan kilifa yu baax yi lépp luñ ci dégg lu mat a jubanti ñu jubantiwaat ko. Jërëjëf. Bismillah. Laaj bi ci topp mbokk mi daa wax ne moom dañu koo tooñ. Biñ ko tooñee nag mu gis ne kii ko tooñ moom xam na xëy na façon bi mu ko tooñee fayoowu ci, waaye nag moom am na bagage yu ko Yàlla may yoo xam ne bu ko jëfandikoo mën naa fayu tooñam gi ci jëmm joojee. Waaye nag façon bi muy fayoo moom bokkut ak bañ ko tooñe woon. Muy laaj loolu lu ci diine wax. Ñu di ko wax ne li gënoon a baax de mooy mu bañ a fayu tooñ googu te jéggale, ndax sëriñ bi daana wax ne kuy tooñ du mucc, kuy fayu ak tooñ du noppalu. Te it ci alquranul karim sunu boroom sant na yonent bi, sant jullit ñi ba tàyyi ñuy jéggale ak tooñ. Xusil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin fa'fu anhum wasfah inna Allaha yuhibbul muhsinin wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira allahu lakum. Ay yu bari la yoo xam ne suñ borom santaane na ci buñ tooñee nit ki ba mu xam ne tooñ nañ ko it, la gën mooy rek mu jéggale tooñ googu, bale ko te bañ koo fayu. Loolu moom moo gën. Koo xam ne nag lañ la tooñ mënoo koo jéggale, dem nga ba di ko fayu it, su boobaa na nga fayu tooñ gu mel ne gañ la tooñ te fayu ca lu toll ne lañ la tooñ. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Waaw, misluha jooju mooy tooñ gu mel ne gañ la tooñ rek ak tooñ gu toll ne gañ la tooñ. Donte li ma waxoon léegi rek, fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Waaw, waaye nag ku bale woon day te fexe ba suxat cofeel digganteem ak kook ko tooñoon, Suñu borom dana ko ci defal tiyaaba ju rëy rëy. Te ab jullit lépp lu koy may tiyaaba moo ko war a gënal loo xam ne da koy may ndam ci biir nit ñi te du ko jox ngërëmul Yàlla. Moo tax daal na bale moo gën. Su munta bale bay fayu it, nañ ko tooñee na fay tooñ gu mel noonee te toll noonee. Loolu mooy ak maando. Loolu mooy tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi day laaj ne naafile yi ñuy julli ci koor gi, nga xam ne dañuy julli ñaar di sëlmal, di julli ñaar di sëlmal. Day laaj nag ne ndax ñaar yi njëkk julli, kabar bañ ci njëkk kabar moom la ñuy jàppe muy kabaru armal, waaye yi ci des moom duñ kabaru armal, wala saa yu ñu sëlmalee rek kabar bi ñuy kabaraat kabaru armal la. Ñu di ko wax ne waawoo, ndax julli gu ne kabar bañ cay njëkk a def, bañ cay dugg mooy kabaru armal. Naafile yi nag jàppewuñ leen ñoom ñëpp ñëpp ñu nekk genn julli noonu. Saa yoo jullee ba sëlmal rek rakka yooyu jeex nañ, soo kabaraatee kabar boobu kabaru armal lay doon. Waaw, kabaru armal mooy rek kabar bi nga xam ne ci ngay tàmbalee julli gi. Waaw, te saa yoo jullee ñaar sëlmal jeexal nga ak julli, boo kabaraatee kabaraat nga ci geneen julli gu yees. Loolu mooy tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne moom day julli naafilay koor yi ca jàkka ja, waaye gis na ñoo xam ne bu ñu jullee ba egsi safa witar ñoom dañuy toog dootuñ julli. Moom nag daa jàpp ne ñooñ li tax ñuy toog mooy rek dafa am lu ñu war a julliwaat, bëgg a bàyyi ba koy julli door a julli safa witar, bëgg a bàyyi ba koy julli door a julli safa witar. Te moom nee na am na lu mu war a julliwaat bu jógee ci jàkka ji, waaye moom teewul day ànd ak ilimaan ba ilimaan sëlmal ci safa ak witar, mu doog a dem nag julliwaat ko ca kër ga. Muy laaj nag moom noonu muy def mën na cee wéy wala da ko war a bàyyi te def na ñële di def, mooy bu ilimaan sël egg ca safa witar rek mu toog, bu demee këram julli la muy julli door a julli safa witar. Ñu di ko tontu ne ñaar yépp a baax, waaye nag am na bu gën. Li gën daal mooy nit ki bu dee daa am yeneen naafila yu mu war a julli, kon na yeexe safa witaram yooyee ba julli naafila yee ba noppi door a mujjee safa witar. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ij'alu axira salaatikum min al-layli witra, na ngeen def witar muy julli gi ngeen di mujje julli ci guddi gi, ndax ne bu ngeen ko jullee du ngeen julliwaat leneen. Moo tax ñu taamu ci yoonu imaam Malik koo xam ne guddi gi da nga cee amaat yeneen naafila, bu boobaa bul teel a safa witar, nga bàyyi ba julli naafila yooyu ba noppi door a julli safa witar. Borom risaala wax na ko, fa man axara tanafulahu wa witrahu ila axirihi ay ila axiri layli fa dalika afdal. Koo xam ne sa naafila ak sa witar yépp danga koy yeexe ba ci mujj guddi gi nga door koo julli, loolu moo gën. Waaye xam nga ne boo àndee ak ilimaan ci safa witar ji muy julli ci jàkk ji ba noppi dem sa kër julliwaat, boo julliwaatee benn nga bañ a julliwaat safa witar, su ko defee li yonent bi digle woon defoo ko, mooy sa julli gi mujj ci guddi gi du witar. Wala ba nga jullee sa naafila yooyu ba noppi nga julliwaat safa witar, su boobaa def nga ñaari safa witar ci genn guddi, te loolu it yonent bi da koy tere, la witraani fii laylatin. Kon nag liñ koy wax daal mooy yépp baax na, waaye nag li gën daal mooy bu dee daa am yu mu war a julliwaat ca kër ga, nay bàyyi safa witar bi ba egg ca kër ga ba julli yooya ba noppi, bu ko jullee ba noppi nag door a julli safa witar, loolu moo gën. Loolu mooy tolloog sunu xam-xam. Jërëjëf.